Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi fële ca Mbour Géej la ñu koy dooree. Coowal viol am ca, nee nañ nag waaja ñu jàpp ni sax nag loxoom ni ne na ca yëf yooyee, ab doomu fonctionnaire bu mag la foofee ca Mbour la yëf yi xewee. Moom daal ab adolescente bu am 14 at, di 14 ans képp la daal di yegg ca kawam. Moom nag daal nee na nag adolescente boobee dafa daal di nangu woon lu ni mel. Li wundu sax nag ñu xam ni que yegg na ci kawam, adolescente ba ca jëlee ak ëmb. Ci noonee nag ëmb ba ci la commencé nag di am ay changement physique. Ci noonee nag ay waajuram daal di nemmeeku lu ni mel, daal di ko yóbbu l'hôpital. Verdict ba daal di wadd, ñu ne xale ba daal dafa daal di ëmb. Ci noonee it la ñu daal di laaj xale bi. Xale bi nag daal di xam li ni que daal moom daal kii nga xamante ne si mooy ñëw ci kër ñu naan ko sangama IT, moom moomee moo daal di yegg ci kawam ba daal di koy violé, te it à plusieurs reprises, maanaam daal yoonu tool la ko defoon, yàgg na di ko def. Ci noonee nag ñu daal di dem wax ak famille yi Touré. Ñoom ñooñe nag bëggoon a jël yëf yi rek daal di koy nës nësal, nëpp nëppal à la sénégalaise. Ca noonee nag la ñu saisir justice. Famille xale bu jigéen bi ñoo def lu ni mel. Yëf ya mujj ca kanam la procureur ngir nag ñu àtte. Ba ñu demee, xale bu góor bala mu teg ca loxo la doyen des juges daal mooy que ni nag xale bu jigéen bi nangu woon, moom moomee moo bokkoon ba muy neex, forcé wu ko benn yoon viol amu ca. Waaye nag li ñuul ci soow mi mooy xale bi nag ab mineur la. La ñu wax ca mineur mooy naka la li procureur bu d'accord sax d'accordul, ndax daal détournement de mineur la ñu koy rek daal di jàppee. Jamono ji i Touré moomee jël nañu ko nag déféré ko ca kanamal parquet, placé ko sous mandat de dépôt foofee ca maison d'arrêt de correction mag bu Mbour. Jamono ji nag ñu ngay xaarandi rek fu wànnent di mujje gi gëtëm, ndax daal la ma leen ca wax moo ci am. Haut fonctionnaire la ñu bëggoon a étouffé yëf ya, waaye daal mujj la étouffé, ndax famille xale bi ñoo nangul loolu benn yoon, dem saisir li nga xamante ne si ni nag mooy procureur ba yëf yi nag daal di mujj ci ay mandat de dépôt yu ni mel di libéré ba balaa yàgg dara daañu ci ñëw. Grève des boulangers, boulanger yi nag fas yéene toog 2 fan yoo xamante ne si ci réew mis di askan ko suñu gaal mbuuru du fi am. Fu nit ñi jëm, loolee la ñëpp dig laaj, ndax ku ci xëy rek jëndi mburu pour nag daal di ndékki. Waaye daal waa Regroupement des boulangers du Sénégal ñoom ñooñee ñoo nag fas yéene def li nga xamante ne si nag mooy mettre en exécution seen menace. Décrété nañ nag ne grève nationale de 48 heures la ñuy def niki 6 ak niki 7 octobre bile rek ñu dëgmal. Lu wundu loole, nee nañ daal suspension totale de la production et de la vente de pain ci askanu ko suñu gaal gi yëpp lay doon. Grève nationale lay doon, amul ku ciy liggéey wala ku ciy jug rek daal di def dara ngir defar mburu. Lu wundu loolee nag, nee nañ daal kii nga xamante ne si wala ñi nga xamante ne si ñooy état bi, la ñu leen digoon dara respecté wuñu ko ci. Non seulement farine ba mu ngay continuer di cher, la mu doon cher 3000 francs ya ñu waxoon dañu koy wàññi ci sàkk, wàññi wuñ ca dara. Ca noonee nag ñoom dañuy jaay jamono ji kon pour perte, te loolee nee nañu mënuñu ko ci ay burum kër comme ñëpp. Bu ko defee daal nee nañ dañoo fas yéene nag amal grève pour wane nag li nga xamante ne si nag mooy seenu ko tiis ak seenu ko naqaram. Jamono ji daal njaayuma di perte la ñu nangootulul kenn. Lu ci mënti am rek, nañu jàpp ni que ni nag niki rek 6 ak 7 octobre mburu du am ci askanuk Sénégal. Bu dee nag woowuñu boulanger yi ni yootu daal di waxtaan ak ñoom, daal di rek dagg 3000 francs ca la nga xamante ne si nag mooy njëgal sàkku farine li. Bu ko defee rek ñu daal di mën a maintenir wàññi mburu mi nga xamante ne si ni nag gouvernement bi wàññi woon na ko, muy 5 dërëm yam wàññi woon ci miche rek bu nekk. Ñoom daal dañoo takku ba dëgër jamono ji di exiger nag ne daal lii nga xamante ne si ni nag mooy code décret 2019 22 117 nañu ko daal di jug mu jëmale nag ci wàllum réglementé secteur bi. Ci noonee daal jamono ji dañoo taxaw temb daal ne daal ñoom ñoo ñi amul bàyyi, xanaa ñu woo leen daal di waxtaan ak ñoom. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëw, ndax askan wi mënuñoo xëy te duñu ndékki li nga xamante ne si rek mooy mbuuru. Coow wala yokku li nga xamante ne si ni nag mooy tarif d'électricité bi, li nga xamante ne si ni nag mooy Sénélec, wala daal li nga xamante ne si daal mooy woyofal bi, askan wi nag ñëpp àndandoo ci rek di ko coow ci réseau yi. Loolu li lëmbi réew mu ku ci nekk rek naan na li nga xamante ne si mooy seen compteur woyofal yi ni muy lakkee courant bi miti na loolu. Ci noonee nag ci ab communiqué waa collectif Ñoo Lank informé que ni nag daal dinañu nag wala it saisir nañu ba pare kii di directeur général de la Sénélec ak it ministre de l'Énergie, du Pétrole et des Mines, ngir nag ñu daal di jug def li nga xamante ne si nag mooy taxaw seetlu ci li nga xamante ne si nag mooy doxu ñaxtu askan.
Wi, parce que nag askan wi sonn nañ, ñu ci ëpp ñu ngay kaas naan lu ñu liggéeyee jëndee ko courant daal di toog. Ñëpp nag daal ñu nga cay nekk di yëy yàbbi. Ci noonee daal collectif boobee lañ ca jublu mooy que ni nag autorité locale ya nga xamante ne si nag ñoom la courant bi daal di concerné, di ministre bi nga xamante ne si moo yor wàllum énergie ak mine ak pétrole, ak ki nga xamante ne si mooy directeur de la Sénélec, mooy njiitaluk Sénélec. Ñoom ñooñee ñu daal di cay jukk def ci ay jéego, bu ko defee ñu mën a xool compteur yi naka la ñu koy arrangé ba ku ci nekk rek daal ci mën a gis li nga xamante ne si ni nag mooy sa bopp. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëwaat, ndax it communiqué boobee day door rek daal di tàmbale. Mu mel ni nag wax ji demul nag bay daal di jeex, dafay rek door a commencé ci wàllum courant bi. Lu ci mënti am, askan wi ñëpp ngay ñaxtu, ñëpp ngay yuuxu wallooy naan nag courant bi cher na loolu. Ñu wax it ci médicament illicite ya nga xamante ne si teg nañ ko loxo fële ca Ndakaaru, ëpp na 30 million cargaison bile bu ñu ko jaayoon. Nee nañ nag cargaison bu 30 millions de francs CFA la ñu teg loxo ci ay médicaments yu nga xamante ne si ay médicaments yu illicite la, maanaam daal yu nga xamante ne si mënee suñu koo jaay ci réew mi wala nanguwuñ ko ci réew mi wala daal baaxul, ñu nag bëgg ko dugal ci réew mi. Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique di ARP, ñoom ñooñu ñoo collaboré ak waa Brigade nationale de lutte contre la piraterie et la contrefaçon ci wàllum nag médicament. Ñoom ñooñu ñoo saisir lu ni mel. Ay médicament la yoo xam dañ ko falsifié ba pare it mu illicite, toll ci 30 millions. Ñaari étranger fi mu ne nag soupçonné nañu leen, joxoñ leen baaraamu tuuma di njuuj njaaj ni ko daal ñoom ñooñee takke nañ ca, laale nañ ca fële ca marché bu boulevard bu Centenaire. Nee nañu daal dañ leen tegee loxo. Ñoom ñooñee nag dañu doon commercialiser li nga xamante ne si ni nag mooy yooyu xeeti produit. Waxuñu nag produit yi ci lan rek lañu ci nag daal di destiné wu, waaye nag ci li nga xamante ne si mooy enquête ba rek bu ndox tollee ci baat daañu ci ñëw ci ay xibaar yu gën a leer. Opération boobee nag nee nañu ay renseignement lañ ci jot ci waa cyber pharma crime. Nee nañ nag ginnaaw ba ñu jotee lu ni mel ci la ñu nag jukk au total 4200 unités yoo xamante ne si nag ci neuf classes thérapeutiques anticancéreux la ak antipaludique, anti hypertenseur yu ni mel daal. Xeet googee la ñu yoroon ay médicaments rek di ko jaay illicitement, médicaments yu nga xamante ne si kenn approuvé wu ko, duggul ci laboratoire, kenn saytuwu ko ngir xool ndax duppoo na ak li nga xamante ne si mooy organisme nit ñi am déetit, ak ay médicaments yu nga xamante ne si mënees nañ ni ko dafa daal di illicite. Loolu yëpp bokkoon na ci li nga xamante ne si mooy yëf yi. Lu ci mënti am rek daañu ci daal di ñëw ci ay xibaar yu gën a leer. Tambacounda sax la ñu jëm. Tamba ñu fekk fa benn waay, moom moomee daal dafa doon bay cannabis ci biir këram. Teg nañu ko loxo jamono ji nañu ko fekk nag muy bay yamba jile ci biir këram. Placé nañu ko en garde à vue. Xale bu góor bi nag nee nañu fekk nañ ko mu daal dee yor ñetti plan ci wàllum cannabis ci biir këram. Brigade régionale de stupéfiants sax nag ñoo def lu ni mel. Te it daal ay plantation de maïs la tegoon ci kaw pour rafetalee ko, jekk-jekkal ko, ndikk ci suuf mu nga fay ji la nga xamante ne si daal ñu ngi koy tere ci réew mi. Brigade régionale des stupéfiants bu Tambacounda ak Office central pour la répression du trafic illicite de stupéfiants, ñoom ñooñee ñoo def opération bu ni mel, daal di teg waa ji loxo ginnaaw ay renseignements yu nga xamante ne si rek mënees nañ ñi jot nañu ko yu leen rek wundu. Ca noonee nag ñu taxaw sax dëggaluk seen bopp di joxe ak numéro vert 800 00 17 00, di wax ni que rek képp ku ci am li nga xamante ne si mooy information que ni am na ñu nga gis ñuy def wàllum trafic de drogue, wàllum jokkalanteeg lu ni mel, xeeti drogue yi rek mën nga leen a signaler foofu te lépp anonymement rek lay daal di doon. Bu ko defee da nga leen di jàppale bu baax a baax ci wàllum rek drogue bi nga xamante ne si mu ngi circuler ci réew mi, mu daal di arrêté bu baax a baax. Ñu wax it ki di Gaynde Macky, ñu daal di koy envoyé fële ca kaso wa. Injure publique la def, dañu ko déféré. Division spéciale de cybersécurité ñoo ko daal di déféré pour discours contraire aux bonnes mœurs, injure publique. Militante boobee nga xamante ne si Alliance pour la République APR la bokk, ñu naan ko Dé Mbodj, ñu gën koo xam nag ci Gaynde Macky, placé nañu ko sous mandat de dépôt ginnaaw daal ay wax yu nga xamante ne si nag mu nga ko doon waxam. Nee nañ moom daal lundi prochain la ñu ko fas yéene jugé en flagrant délit ci tribunal bu grande instance hors classe bu Dakar. Convocation boobee daal ab autosaisine bu procureur de la République daal di def ginnaaw diffusion bu nga xamante ne si nag ab vidéo la ko amal boo xamante ne si ni nag mu ngi ciy wax ay wax yu nganda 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 ak ay wax yu ñaaw jëmale ko nag ca militant Pastef ya ak seenuk njiit di Ousmane Sonko. Lu ci mënti am daañu ci ñëwaat. Kii di borom kiimaan it nu ni mel la defoon ci ay wax ba procureur daal di autosaisir moom it ba mu génnee ca kaso ba yàggul, waaye nag mu mel ni daal dafay daal di delluwaat ca kaso ba ginnaaw wax ya nga xamante ne si it wax na ko ci ab live bu mu doon amal ca TikTok ba. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen, Ci lu ngeen ne, bàyyi na ngi ci jàmm. Naka ngeen def, mbokki internet yi? Ñii ne ci internet bi di wax, doy na waar. Internet nag, wax naa ko fi démb, wax yombut, wax sensible na. Bu ko defee, ku ci nekk da nga war a xam li ngay wax, ku ci nekk da nga war a moytu la ngay wax bala ñu lay woo, parce que nag daf ci am ay wax yoo xamante ne si dafay ñaaw. Da nga koy xool ci, je sais pas, bu doon sa papa, bu doon sa yaay, wala bu doon keneen ak keneen, ku ko wax dara daf lay miti. Noonu rek lay demee. Bu ko defee, nañu gën a xam bu baax a baax lu ñuy wax. Mën nañu kaas, mën nañu opposer dans le respect bien sûr, ñu wax li ñuy wax te rek bu soobee Yàlla kenn du la dégg nga wax lu ñaaw. Loolu am na fi, loolu mooy grandeur, loolu mooy éthique, loolu mooy xam-xam, wax wax yu am solo, wax ay argument te doo saaga, doo wax ay wax yu ñaaw. Loolu tamit, macha Allah daal, loolu mën na rey nit. Mu ngi noonu, mbokki internet yi, am na ci yu baree bare yu nga xamante ne si xew na fi, mais nag médicament yi nga xamante ne si tey jii dañu ko jàpp fële ca Ndakaaru, bëgg naa ñu wax si, parce que cargaison boo xamante ne si nii bu ñu ko écoulé woon ëpp na 30 millions. Kon xam nga ni que da doon tas ci biir Ndakaar ak li ko wër yëpp. Ñu jël médicament yoo xamante ne si baaxul, dugaluñ ko ci laboratoire saytu ko. Mën nga koo naan mu funkil sa biir, mën nga koo naan mu exploser, mara day taali, dagg sa ay veine, wala mu indi la yeneen xeeti complication yoo xamante ne si doo xam foo koy waxee ci àdduna. Lii mooy waral nga jékki-jékki naan: man de garab daan naa ko naan, musuma def dara, man naan ko mu mel ni lu ma allergie, indil ma yii xeeti jàngoro, wala sama kanam niiw yi sadd, wala sama yaram di xasan, wala leneen ak leneen, ay complication daf lay yokk feebar. Garab yii ñuy jaay illicitement, man waxuma sax ñi koy indi, mais ñii koy jënd ñoo warul dem di yëkkati sa xaalis naan jaay ma garab boo xamante ne si jëndee wu ko ci pharmacie, ñu certifié que ni garab bi mënees nañ ko utiliser. Attention, ñu bindal la ci ay notice garab bi lañu ko defaree. Te médicament illicite yi nag, li si ëpp mooy ay produits pour fesses, ay produits pour hanche, ah, ay produits nan la lii yaram la, pour yaram buy métti la, fatiguement, nan la lii boo ko naanee da ngay glow pour teint la. Xamoo fu mu jóge, xamoo lan lañ ci def. Am na ci produit boo xamante ne si gis naa ci réseaux sociaux, benn réseau social, ñu naan 500 lay jar, te la muy def ci ay doom kenn xamul nu mu toll. Loolu moo lay wan ni ka mara day taati da nga koy naan di ëffu di funki, mel ni comme si que levure ngay naan. Je veux pas citer le nom du produit, bu ko defee ñu koy gis wala dara, mais produit boobu noonu musiba ëpp ko. Te pourtant 500 francs la commercialisation bi, 500 francs. 500 boo ko gisee nga di ko jënd ab produit ci ab boîte mu fees de la ki comprimé, nga koy naan di ëffu, xamal ni mu ngay ëf sa xol ba, wala mu ngay ëf sa foie ba, wala mu ngay ëf sa rein ba. Dina la jural ay millions yoo xamante ne si ëllëg si bi da nga ko war a fajoo pour mën a am yaram. Demal nga defi sport, wala nga yokk sa quantité bi ngay lekk pour prise de masse, wala nga xool neneen noo def te ngeen ba comprimé yi ngeen di naan ak sirop yi. Sirop yi keroog ba ñu ko taajee, am na ku ma ci gis mu jël ko daal di koy taaj, bi sirop bi teeyee ba nga gis suukar si ci suuf. Jabet yu bari yi xale yi nekk di jabet nii rek, loolu mën na ko indi. Diw yu foor yi ñuy diwoo ak yi ñuy naan rek mën na indi jabet yu bari yi, tellement que diw yi dafa bari suukar léegi te day dugg ci sa biir yaram, parce que boo diwoo sa peau dina dugg sa biir yaram, li ngay diwoo day dugg. Bu ko defee sucre bi day dem ci sa deret. Médicaments yi aussi même chose la, da ngay sensibiliser ba sonn, mais gars yi duñu la dégg. En tout cas war nañu waxaat ak njaboot gi, produit illicite yi ñuy jënd, soit comprimé la, paracétamol la, leneen ak leneen la. Sama bopp day métti, xaaral ma dem si kii nekk ci boppu koñ bi mu jaay ma ko 100 francs rek la koy jaayee. Pharmacie dañ may laaj ordonnance. Ordonnance boobu moo la mën a muccal, ordonnance boobu moo la mën a sauver, parce que au moins ku xam-xamam màcc saytu na la, gis ni que yow mi da nga am problème bii, mu bindal la garab bii, parce que xam na ni que yow mii sa yaram lii moo ci nekk. Nga wàcc ko fa dem jëndi lee, fekk lële am na loo allergie, mu jural la ay musiba, fekk ne yow mi yaa lor sa bopp, n'est-ce pas? Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokki internet yi am.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin May, Cheikh Tidiane, Mame Marie Faye, mama Fatoumata, mama Togola, maa ngi lay ziar. Mame Marie Faye depuis Maroc, Kayte Lo ma série, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Ndiémé Sène Sène Thiali, maa ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax, macha Allah. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, maa ngi lay ziar. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Balla Diakhaté, Yeli Fall, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Laxat Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Pape Cissé borom professeur Grazimir, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mouhamed Lamine Signaté, Laji Satou Ndaw, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Balla Diakhaté, maa ngi koy ziar. Serigne Niang depuis Bambey, Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal Kidira, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Cheikh Tidiane, ziar naa ko it bu wér a wér. Sama doom baay Bassirou Samb, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen commenté rek, maa ngi leen di ziar. Abdourazaq Seck, maa ngi koy ziar moom it bu baax a baax, ak Karim Touré depuis Paris la France, maa ngi koy ziar. Ousmane Baro it bàyyiwuma ko benn yoon, maa ngi ziar ñëpp mbokk internet yi. Ñu joxante dig daje ba suba, incha Allah rabbi, ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.